Lat Diop.
Li nga xamante ni moom moo di Bouba Ndour.
Waaw.
Bouba Ndour Non, attends, xaaral ba ma wax ñëw rek tey di nga xam ne Bouba Ndour li mu wax doon na kàddu yoo xamante ne doon na ay kàddu yoo xamante ne ay kàddu yu doy waar, mais boo ko dégloo, Ngoone déglu ko, ma déglu ko, di nga xamante ne il a parfaitement raison.
Bukki Ndour. D'accord. Del wax Bukki Ndour, Bukki Ndour.
Bouba Ndour nee na de 2021 à 2024 yàgg nañoo xokkatal Ousmane Sonko, yàgg nañoo tuumal Ousmane Sonko, amul lu ñu tegul ci deram.
Tey la koy wax. Moom tey la koy wax.
Waa, da ngay bàyyi, waa.
Tey lay doog a wax loolu, Bukki Ndour.
Jàkkaarloo la ko wax.
Bukki Ndour.
Émission jàkkaarloo la ko wax.
Bouba Ndour moom, Bouba Ndour moom kooku yàgg naa
Ma ne ba Ngoone bàyyi Ngoone bàyyil sa
Li nga xam ne mooy dëgg.
Mais da ngeen ma bàyyi ma daaneel tamit.
yi ngay def laa la wax. Ngoone bul wax loolu.
Bàyyi ko mu daaneel.
Non, bu non, bukki dama ne Bukki Ndour non, bukki non, dama ne xoolal famille boobu ay bukki yooyu, non, bukki yooyu bul wax mu ñooñu musuñoo wax lu jag ci réew
Ah, Mara xam naa tey dinañ mujjee songoo.
Mais non, non, mais xaaral, la moo tax nga koy woowee Bukki Ndour yow ba pare?
Déedéet. Waaw, mais ay bukki nan.
La moo tax nga koy woowee Bukki?
Loolu ñëpp xam nañ ay bukki nan.
Mais Bouba Ndour farul ak Macky.
Lan?
Farul ak état.
Télé boobu.
Bouba Ndour li mu wax
Télé boobu mos ngaa gis ñu jàll fa Ousmane Sonko wala Diomaye?
Borom télé bi, mais
Télé boobu laa wax, télé boobu ndax mos te télé boobu kan mooy directeur bi ku dul bukki bi?
Bouba Ndour.
Bukki bu ndaw baa bukki bu mag ba ñoo fa nekk. Ñoom ñooy kii mooy directeur bi, kii mooy PDG bi, kii mooy directeur général. Ñoom ñëpp a yem di. Ñoom ñëpp a yem laa la wax, amul ci kii, amul kaa. Dama ne ñoom télé boobu mosuñoo jàllale Ousmane Sonko wala ñu jàllale Diomaye wala ñu jàllale lu metti ci réew mi wala ñu taal seen télé mës a wax ci pétrole wala mës a wax ci or wala mës a wax ci zircon wala mës a wax ci dara lu dul Lu dul bukki bu mag bi jël micro naan bàcc bàcc yi, Macky yaa fi nekk, Macky nangam.
Mais sëñ Bada, sëñ Bada, Sëñ Bada.
Bi mu demee ba xam ne nag doole ji mu gis xajuñu ci kawam, mu dem rasu, dem toog noppalu ji.
Sëñ Bada.
Benn njëriñ amaluñu ko. Bu mu toog ba tey nag bëgg a taxaw fii naan waaw non Ousmane Sonko ni laajuñu ko.
Sëñ Bada.
Laajuñu ko affaire.
Sëñ Bada, waa déglu, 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 may ma.
nañu may. Bukki Ndour na xaar. Ñun soxlawuñ ko.
May ma.
Voilà, amul lenn lum ñuy wax. Ñëpp xam nañ seen télé boobu, ñëpp xam nañ seen télé boobu fi mu far ak télé boobu fi mu bokk. Loolu ñëpp xam nañ ko, àdduna wërngal képp xam nañ ko. Nan ñu may. Ah déedéet, waaye nan ñu may.
Sëñ Bada, sëñ Bada, fi may ñëw dama la koy ñaan rek, ah, ngir jëmmi Ahmadou bi ñu bokk.
Waaw.
May ma benn 5 minutes ma développé.
D'accord.
Alors ki nga xamante ne moom moo di Bouba Ndour, premièrement citoyen la.
Del wax Bukki Ndour.
Déglu ma rek, sénégalais la.
Del wax Bukki Ndour rek.
Comme yow, comme man, comme Ngone, comme keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Dafa yor entreprise. Loolu volonté personnelle am, volonté individuelle la, moom la. Mais l'essence de la personne, Bouba Ndour en tant que tel, Bouba Ndour en tant que tel, Bouba Ndour en tant que personne dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne léegi ma coupé sa micro, ay kàddu yu am solo jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ci note gi ñu ko doon note Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi nga xamante ne teg nañ ko.
Mooy rey mooy rey sa société. Mooy rey sa peuple. Loolu mooy rey sa peuple. Bu la neexee.
Nee na nee na ku waxul
Mais loolu du tey la koy wax. Ngoone.
Bada, doo seetaan télé.
Ma ne loolu du tey la koy wax.
Yow xamoo Bouba Ndour.
Dama ne famille Bukki Ndour, dama ne la ma ne ñoom li ñuy def ñun xam nañ ko, complot bi ñuy def ñoom.
Nee na ku waxul.
Dama ne famille boobu ñun li ñuy def Ngoone Ngoone Ngoone, famille boobu li ñuy def ñun xam nañ ko.
Bouba Ndour dafa yàgg solal Ousmane Sonko.
Mais
Bukki Ndour mi moom télé bi mi moom télé bi musu faa jàllale Ousmane Sonko, musu faa jàllale kii di Diomaye, musu faa
Déggoo li ma la man waxuma la famille boobu.
Mais Bada, li ci mag du ci rakk.
jàllale métitu réew mi, musu faa wax dara loo xamante ne concerné réew mi. Seulement dañuy wut koo xamante ni day tàngal kii di seddal, kii di tàngal, kii di seddal, mais ñoom ñëpp a yem, tous c'est la même chose, amuñu benn njëriñ. Du toog ba tey jii bëgg a taxaw di wax dara.
Bada, foofu du ma d'accord ak yow.
Waaye loolu moo am.
Bada, déglu ma. Bada, Bouba Ndour bu toogee ne carrément ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye, score bi nga xamante ne jot naa génn 57 à 31 à 31 et quelques pour cent.
Aïssatou.
Waaw.
Nee na ku xool li nga xamante ne mooy bile score, boo wéetee ak boo wéetut, boo duggee sa néeg ak boo génnee, xam nga ne carrément
Mais loolu par la force la. Dégg man la xelu ñëw wala xelu ñëw.
Xamante ne tey moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba. Foofu li mu doon firnde leen lekk la, bu ñu njuuj njaaj élection yi, buñ ci def naka sudul noonu. Nañu jox ki nga
Loolu par la force la, bu ko waxee mu am, bu ko waxul mu am.
Kaay ma wax la.
Bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem.
Mais mais dafa mel ne dafa mel ne
Waaye bàyyi leen yéen Non, man
Aïssatou, Aïssatou, lu waay waxati waxati
da nga am
Du ngeen toog ba tey di wax nii.
waxati boo gisee ne
Ah, déedéet.
Aïcha, demal.
Déggoo li ma la wax?
Lan?
TFM la. Kii borom TFM, ku ne xam ne ne moo àndal ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, moo àndoon ak ki nga xam ne ne mooy Macky Sall. Ba ñu demee ba ci cappaandaw ga, mu ne dafa tekki li nga xam ne moom mooy ay ndomba tànkam, waaye jarul woon tekki, ndax nguur guy waaj a jeex jarul bàyyi, jarul démissionné, ndax dañ leen a football ba pare. Waaye kii di nga xam ne ne Bada, du ma d'accord ak yow ci Bouba Ndour.
Effectivement.
Bouba Ndour foo ko fekk nga xam ne ne force tranquille la taxawee.
Ñoo yem. Ma ne ñoo yem laa la wax.
Seetul ne magam ci ministre conseil la bokk.
Ñoo yem. Ma ne ñoo yem. C'est pas vrai.
Bada, may ko mu wax.
Bada, danga may may rek ba pare.
Ñoo yem de.
Bada, may ko mu
Ma wax la, dégg nga.
Waaw.
Bouba Ndour seddul ne magam Déedéet, lu la neex lu la neex ngay wax.
Du question que ni Diomaye gagné na rek lu la neex ngay def si plateau bi, da ngay déglu.
Xam nga yow Bada, yow ku la toppoon, yow chaque jour nga toog fii diffamé, déformé, wax fi lu la saf.
D'accord.
Paaka ñaari boor mosoo taxee fenn.
Aïcha Ngoné.
Du dëgg. Kii di Bouba Ndour dafa ñëw taxaw taxawaay boo xam ne ku ci nekk da ngay xam ne kii Sonko la àndal. Te dëgg yi Bouba Ndour da koo yàgg yëkkati, di ko wax, di défendre Ousmane Sonko. Yow yàggoo seetaan seeni plateau, man mu koy suivre xam naa ne Bouba Ndour fu mu féete. Ndax ñu bëri dañ naan Bouba Ndour Lan moo tax du lan moo tax muy waxee nii?
Parce que noonu lay def, ay complot la.
Ndax magam far fële. Youssou Ndour bu ko neexee na far fu ko neex. Waaye kuy far, li ma la wax nii, nee naa la ku nekk porteur de voix. Nga naan der.
Yow xanaa da ngaa bëgg ñu jël la TFM.
Déggoo li ma la wax? Ku nekk porteur de voix. Waxuma ko ci Bouba Ndour kase.
Eh dëgg kaani la kooko tuuf mu toxal ñu
Waaye
Déggoo li ma la waxuma ko ci Bouba Ndour
Bada.
ma ne da ngaa bëgg a dem jël la TFM.
kase. Muy Modou Lo ak keneen ak keneen.
TFM fay na. TFM fay na.
Déggoo li ma la wax? Ku
Waaw.
Ndeysaan, déglu déglu, doguma la.
muy mënta doon.
Fall Ndoye nee na Bouba Ndour yàgg naa jàppale Ousmane Sonko.
Yàggut a jàppale Ousmane, moom mooy directeur télé bi te musul teg lu baax ci Ousmane Sonko.
Yàgg naa jàppale Ousmane Sonko. Yow bàyyi ma waay nga naa mun teg lu baax Ousmane Sonko.
Day seddal, ma ne day jouer film indo wane kaboy.
Yow moomu yaay
C'est pas vrai, loolu ay naxaate la.
Mais Bada,
diffamé di déformé.
C'est faux.
Bada, defal ndànk.
Mënta nekk directeur télé ba pare te du wane lu baax ci Ousmane Sonko.
Bada, déglu ma. Bada, déglu ma. Non, non,
Du nekk ba tey mu di ko wane.
Bada del wax dëgg.
non, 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 Bada, déglu ma.
Bouba Ndour ku ko xool te yàgg koo suivre xam ne
Ah non, mais c'est quand même ça.
Bada.
dafa yàgg solo Ousmane Sonko, robe avocat di ko défendre. Lu waay waxati waxati waxati, boo gisee nen ne nen a ngi bu fekkee féete dafa am na féete ci magam Youssou Ndour, ku ne xam na fa mu féete. Waaye ba mu demee ba ci cappaandaw ga, ba nguur ga di waaj a jeex, ñu xam ne desita ses as des desatul sax un la xoolal la bale lépp mu dem ne daa bàyyi. Waaye Bouba Ndour ku koy waxal nga xam ne lii mu wax ni tey jii wax bu wóor la, wax bu baax la, te da koo yàgg wax ci seen plateau te wax bu dëgguwul.
Ba pare daal di ciy toftal Bouba Ndour le visionnaire.
Kay
C'est-à-dire que il vise loin te xam na bu baax a baax a baax li muy wax, il pèse ses mots.
maa la ko wax, visionnaire la
Yéen
Danga may bàyyi ma daaneel li Bouba Ndour wax ci Bassirou Diomaye Faye.
na.
Ngoone, te su ma ko waxee di nga ne carrément il a raison, parce que nee na ki nga xamante ne tey mooy njiitu réew mi, le fait que mu daal di dàq li nga xamante ne mooy élection yi au dernier moment, xamoon na ne carrément bu élection amee plein Amadou, plein Ousmane Sonko day gagné plein wam.
Waaw. Waaw.
Ah, loolu am nag amul li koy firndeel. Nee na ba ñu dàqee élection yi, coow li na kur askanu Sénégal taxaw ba élection amaat. Bi élection amaatee, gis nga li nga doon wax sànq, bien avant 22 heures ñëpp xam nañ kan moo battre record bi. Mais tey jii bokk ak Youssou Ndour ndey ak baay taxul ñu yem jikko. Ba da mën nañ bokk ndey ak
Ngeen
dama ne
baay
yem jikko.
del wax
te duñu yem.
Jëkkër ak jabar,
Bouki Ndour, del wax famille Bouki
Non, non, man du ma wax Bouki
jëkkër ak jabar,
Ndour, dama ne del leen
Ndour.
xoolal, jëkkër ak jabar sax dañuy bokk benn néeg di fa fanaan te ñoom ñaar ñëpp kenn du xam foo féete.
wax famille Bouki Ndour. Kii li muy wax nii, kii li muy wax nii, kii li muy wax nii gëmu ko sax. Kii li muy wax nii gëmu ko, parce que dama ne famille boobu, dama ne lu ñu dal Sénégal tey ñoom ñoo ñu ko teg.
Pourquoi gëmu ko? Aby Ndour, déglu ma, déglu ma.
Parce que yow munoo fee xeexal, munoo fee wàcc ci terrain bi 2012,
Aby Ndour way na Amadou Ba.
Yow doo
nga wàcc
Aby Ndour way na
dama ne la xoolal
fi 2012
Amadou Ba.
Bada, Bada doo waxkatu dëgg.
xeex ba ban jox. Non, dafa ma ne d'accord, man lu ma ban ma damay wax dëgg. Sénégal ñëpp xam nañ damay wax dëgg.
Barke Nabil Moussa ba xam nga ne ci kaw table ji lay taxaw.
Déglu ma, dama ne dee déglu waaw, parce que da ngaa bëgg Bouba Ndour woo la xanaa.
Ah, loolu duma ko seetaan, loolu duma ko seetaan.
Da ngaa
Ah,
Kan la
bëgg Bouba Ndour woo la.
kii du dem, fii lay toog.
Bouba Ndour? Man damaa soxla mu woo ma, man damaa soxla lu woo mu woo ma.
Waaw, mais da ngaa bëgg Bouba Ndour woo la. Mais kuy waxal ci réew mi xam ne Bouba Ndour bu famille boobu, famille, dama ne man nitu dëgg laa.
Man li may am, déglu ma, déglu ma Bada, doo nitu dëgg te dëggu woo, doo waxkatu dëgg.
Dama ne déglu, boo ma dégloo dégg-dëgg, bu du ma déglu de, nangu maa déglu.
Waaye yow bàyyi nga
Su ma dégloo rek dégg-dëgg, barke
maa ma lay déglu.
Yow Bada
Barke
alxuraanu karim.
changé na di.
Nabi Moustapha, xoolal ci kaw table ji lay yéeg.
Non, su ma dégloo dégg-dëgg, dama ne su ma dégloo dégg-dëgg, man du ma, man nekkuma ñi nuy woo di leen jox ay xaalis, ay 500 000 ak 1 million pour ñu toog fii di noppi.
Déedéet, loolu duma ko seetaan.
Man du ma def loolu. Dama ne seen jàkkaarloo boobu laa la wax fa loo xamante ne une bande de manigance la, ñoom ñoo ko tey.
Waaw.
Bu ñii di tàngalee, ñii di sedd, bu ko defee Bouki Ndour toog fële naan waaw moom dafa contre mag ji, te c'est faux. Bu ko moom li mu waroon a def dëgg-dëgg defu ko. Pourquoi daawul wane dëgg laa wax?
Bada waxoo dëgg, Bada waxoo dëgg, waaye dañ waxante dëgg.
Pourquoi daawul wane lu ñaaw ci Youssou Ndour? Waaye doo ñu bàyyi nga naan ma lan.
Yow waxoo dëgg Bada, ko xam ne doo waxkatu dëgg.
Yéen suñ leen wooyee rek waaye yow.
Eh Ngoone, kenn woowu ko.
May ma, may ma, ci kaw
Ngoone, kenn woowu ko.
Mais li muy
table ji lay taxaw de.
Yow
waxee li muy waxee nii,
Kan moo ma woo?
yaa ne da ngaa encaissé noppi.
kii li muy waxee nii,
Ngoone,
Kan moo ma woo? Yow
kii li muy waxee nii,
Ngoone
ñaata yoon lañ la fi fay?
kii li muy waxee nii, kii li muy waxee nii, kii li muy waxee nii.
Yow ñaata yoon lañ la jox xaalis? Yow barki Dembo Ndiaye fi nga
Dama ne,
dafa encaissé
toog di diffamer Ousmane Seck,
dama ne, dama ne,
si.
Ousmane Sonko, di ko diffamer, di ko assassiner, di ko mariner, di ko koy wax.
dama ne déedéet, man dëgg rek laay wax. Li ma wax dafa leer. Man dëgg laay wax.
Bada génnal,
Déedéet, man du ma assassiné, man du ma assassiné.
Ngoone, Ngoone, may ko tuuti.
génnal, génnal,
Déedéet, man dëgg laay wax. Dama ne man
Déedéet, déedéet, du ma seetaan loolu, du ma seetaan
na wax.
dëgg laay wax.
loolu.
Dama ne
Barki yonent bi,
Ngoone, du ma seetaan.
barke Seydina Muhammad, dama ne
je suis prêt à
Ma ngay
man,
yéeg fii ci kaw table ji.
wat yére di.
dama ne déedéet, déedéet, man dëgg laay wax.
Su meekul fii laay pare pour yéeg.
Dama ne, dama ne
Déedéet, topp kaa du
Nga ne,
déglu ma expliqué la rek.
am loolu.
Dama ne man
Yow waa topp kaa yow
waaw, nga ne,
dëgg rek laay wax.
lañ àndal. Ngoone,
Dëgg gee la arrangé wut. Bul ah
nga ne la
waa topp kaa Ngoone lañ àndal.
boo ànd ak moom, yow boo ànd ak moom saytaane nga ko naa féex nga.
Ah, déedéet,
Non, dama
amul ngoone lañ àndal.
déedéet, déedéet,
lay wax, yow boo ànd ak moom
Sëñ Bada ba waxaatee
déedéet.
kon yéen ñaara yem.
waxu seytaane léegi ma wiiri fekk la fa.
Dama ne barke Seydina Muhammad, boo waxee loolu saytaane ngeen, kon yéen a yem.
Ay satu may ma, boo ko waxaatee léegi ma wiiri fekk la fa.
Dama leen wax, non, dama leen expliqué.
Yow nit nga
D'accord, waaw, d'accord, d'accord, déglu ma, dama ne
Ngoone, du ma seetaan loolu. Ngoone, dalal. Ngoone, waa régie, xam naa ne micro sëñ Bada faaw ñu coupé ko,
naa may wax mu naan ay kii dangaa bëgg ay TFM
déglu ma,
ndax li ma bëgg a wax si
woo la, man damaa nangu
dama ne
Youssou Ndour, li ma bëgg a wax, li ma
TFM man,
man dëgg
bëgg a wax.
mais dangay wax dëgg kay.
laay wax, dëgg. Man damay wax dëgg, di def dëgg. Réew mi ñëpp xam nañu ma ci loolu.
Yow ba dëgg ngay wax, waxal ma xool.
Ban dëgg?
Mënumaa nangu tey jii nii Jomaay tey Yàlla may ko victoire rek, gaa yi bëgg a ñëw, ku nekk bëgg daal di duggandoo ruuxaloo, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Benn ci yow, benn ci yow.
Non, benn man xanaa yow da nga maa bëgg a tuumaal.
Yow barki Dembo Ndiaye ay satu àtte ma. Yow fi nga toog di diffamer Ousmane Sonko, mook Diomaye,
Man lan laa wax? Man lan laa diffamé? Man lan laa wax?
En tout cas Bada,
Mais li
amul lu leen
internet
ma wax dafa leer.
àtte.
yi sax ànduñoo ak yow.
Dama ne Ousmane Sonko kilifa la, mais warul ñu koy jox micro, warul di wax. Loolu da laa wax.
Ah, lu tax nga ne Ousmane Sonko warul di wax?
Ousmane Sonko, dama ne warul di wax, dafa jiital Jomaay, na bàyyi Jomaay di wax, parce que moom
Mais Bada, mais Bada,
Waxoo lool,
heure Xam na ne duñu fay impôt. Seen télé boobu jaarul yoon. Ñaata nun fi coupé ay télé jàmbur, ay seenu jàmbur.
Mais Ngoné, Bouba Ndour Ubbil nañ la suñuy
xañ leen ko seen ak seen yelleef. Ngay bëgg a taxaw di wax, bëgg a tey ba léegi nii ñuy bëgg a raaxlo, loolu kenn du koy nangu.
Loolu moom déggoo Li ma la wax, boo nee côté Youssou Ndour, bu la neexee nga wax moomam télé, waaye kii nga xam ne ci man li ma jot a gis Di ko seetaan.
Mooy directeur bi. Moom mooy directeur bi laa wax.
Di déglu, di seetaan.
Voilà.
Bouba Ndour bokk na ci koo xam ne kuy défendre Ousmane Sonko la. Heure bu ñu tegee ay débat, fu mu taxaw dafay défendre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Te yàgg na, effectivement. Effectivement.
Kon du ma nangu na nga toog ci plateau bi di jël Bouba Ndour naan tey moo neex moo tax muy wax ay Ousmane Sonko wala dara. Bu ko neexee kii di Youssou Ndour Youssou Ndour bu ko neexee mu diffamé, difformé, bu ko neexee bu mu teg.
Loolu dafa leer. Yow bu la neexoon tey nga ànd ak Amadou Ba.
Fii ñu dul teg bari na. Fii.
Yow xam naa Dangaa rëcc rek dal ci Diomaye ni, mais bu la neexoon nga ànd ak Amadou Ba de.
bari na. Àndoon na ci de.
Ah.
Àndoon na ci de.
Demoon
Ndax ci la nekkoon. Émission bi passé, gis nañ sëñ Bada taxawaay bii mu def.
Nan ko seetaan.
Gis nañ ko bu baax. Fii la taxaw, amul lu yàqul Ousmane Sonko ak Diomaye.
Nan dem ci émission ba. Nan dem ci dama ne Dama ne Man Amadou Ba musuma ànd ak moom tey, musuma ànd ak moom suba, musuma ànd ak président Macky Sall.
Waaw kay.
Man dëgg rek laay wax, li nekk ci réew mi laay wax.
Waaw. Waaw, des cœurs pour Ngoné, ña ngay bëggal Ngoné, internet yaa ngi bëggal Ngoné.
Man li ma leen wax rek xam naa ko. Non, dinañ ko bëggal parce que Ngoné saytaane la, moo tax naa fekk la paaka ñaari boor la.
Yow bàyyi ma.
Yaa ngi may dégg. Am na nu muy doxee noo xamante nii da lay jaxaseeg askan bi, te xam naa li ma la wax, daa làmmiñ bay rëy, day wax ba wër la.
Yow mi yaa xamul fi Ma ne la yow daal.
Voilà.
Bada, Dul dëgg.
Moom dafa war doo làmmiñ.
En tout cas internet ñe nañ chapeau à Bouba Ndour, parce que tey message bi nga xamante ne def na ko uniquement rendre hommage ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye, encouragé ko, waaye aussi wax xokkatal yi nga xamante ne tey yàgg nañ kaa teg ci ndodd Ousmane Sonko.
Waaw, mooy waa kër mooy waa këram yi rek. Loolu waa këram yi ñoom ñooy wax.
Li mu wax, man lenn laa ci retenir, mu ne ku wéet xam nga, ku wéetul xam nga score bi. Bu ñu fekkente bi muy wax loolu sax, kenn xamagul woon ne Bassirou Diomaye Faye dina nekk président de la République. Li ma wax rek, Bada, mën nañ bokkoon ndey ak baay te duñu yem visionnaire.
Duñu yem jikko.
Tey ah, boo xoolee Bouba Ndour ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, ñoo bokkoon ndey ak baay, ñoo bokk fañ jóge.
Ñoo yem de.
Waaye Youssou Ndour dafa rejoindre ki nga xamante ne moo di Amadou Ba, moom lay jàppale. Et te ki nga xam ne moom moo di ki Aby Ndour dafa rejoindre Amadou Ba ba way ko. Ki nga xamante ne tey moom moo di ki nga xam ne mooy Bouba Ndour rejoindre kenn, opinion la wax.
Famille boobu ñoom ñëpp ñoom ñëpp Macky Sall lañu.
Tey jii nii PDG Feeling Dakar, bu ko neexee candidat yëpp tey jii mu tenir leen, te du tee moom am na ki mu bëgg ci xolam.
Loolu nga yaakaar.
Noonu la fa kaa bi demee. Fa la ñuy jaare dem ci maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf, jamono gi ñu ngi koy yuuxoo.
Borom leel bi.
Maître El Hadj Diouf ak Ousmane Sonko.
Moom
Jamono gi askanu Sénégal li ñuy.